Merci Falil. Juriste, yaa ngi doon déglu sànq Mimi ci ay kàddoom la mu daal di wax jëmale ko ci AG bi nga xam ne dinañu ko amal, waaye indi nañ tamit seen juriste quand même di maître Abdoulaye Tine pour charte ndey.
Constitution.
Charte coalition bi quand même laa bëggoon a wax.
Waaw, coalition boo xam ne daanaka turu waa fa ne rek, turu coalition moo fa nekk rek, mais coalition daanaka coalition boo xam ne bu fekkee 400 partis et mouvement ñoo fa nekk, jàpp ne 400 personnes la kon. Waaw, bu fekkee 400 partis et mouvement ñoo fa nekk, 400 personnes ñoo fa nekk. Du en réalité loo xam ne mën na inquiéter Pastef, du en réalité loo xam ne mën na inquiéter Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi leen wax ne cabine téléphonique sax mënuñu ko gagner, te effectivement man loolu laa gëm. Dama gëm ne ñoom mënuñu exister, mënuñu gagner. Wax ma ku fa nekk ku jàll parrainage élection présidentielle, ku fa ne. Wax ma kenn rek, benn nit bu nekk ci coalition bi bu jàll parrainage. Diomaye mii jàll, Sonko ko jàllale. Yow dañ laa jàllale. Kon donc kooku, est-ce que mën nga ko tëkku? Est-ce que kooku mën nga faire face ak moom? Donc ndeysaan, maa ngi gis ci image yi soxna Mimi mu taxaw ne day doxal noonoo yaay. Ndeysaan, àdduna gudd tànk.
Ak ñaari ministre.
Waaw, àdduna gudd tànk.
Wala ñett.
Àdduna, Serigne Gueye Diop maa ngi koy gis mu toog.
Ak kaas.
Abdourahmane Diouf ñëw na.
Oui.
Waaw, war na jël kàddu ñëw.
Moo sol jàllaa bu weex.
Moo sol jàllaa bu weex bi, ndeysaan, tina ngoogu. Waaw wallaay ndeysaan. Est-ce que nii lii mooy coalition bi lii? Ñii nii dama leen laaj.
Ahmed, maa la catu de.
Man laaj la.
Image baaxum dootoo ko amati.
Lii ñii ma gis fii, nañ waxante dëgg, kan moo ci mën a gañe benn néeg? Ñi ma gis fii, kan moo mën a gañe benn néeg laa la wax, benn néeg kan moo ko mën a gañe ci ñii? Ñii ñépp ndekete ci coalition bi lañ bokkoon. Am na ñoo xam man xàmmee ma leen woon sax. Kon ñii yëpp ci coalition bi lañ bokkoon, coalition Diomaye lañ bokkoon. Kon coalition bi fa tabaarakallaa, kon xanaa benn nit moo fi nekkoon, muy Ousmane Sonko. Problème dafa am, ngay door a gis ay nit ñoo xam ne ndekete fii lañ bokk, nit ñoo xam ne mënuñoo gagner benn chambre. Mais c'est dommage, ñii ñoo bëgg a jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Ñi ma gis ni maître Tine. Tine war nañu interpellé woon naa ko temps yële nag, laajoon naa ko lan moo ko jëlee France.
Moom mi.
Moom Tine, laajoon naa ko li ko jëlee France, ba léegi leeralu ko, te loolu bëgg naa mu leeral ko.
Tontuwul.
Tontu, bëgg naa mu leeral li ko jëlee France, bëgg naa mu leer moom Tine moom. Ay Mimi Touré, Mimi Touré. Yow bootu ci ko gannaaw Ousmane Sonko nga defoon, di bootu, di bootu, di bootu, di bootu, ba lu mel nii am prox ndoll bi nga jaarale ci, parce que da nga naan politiquement mënatoo exister ci àdduna. Réew mi, Mimi Touré mënu fee exister politiquement. Léegi nag loo tax mu nekk di côtoyer ki xam ne moom mooy Diomaye, ndeysaan, di teg dil Diomaye, di ko teg xel, parce que xam na ne moom perdre na ba pare, moom mënatul am dara ci politique, day jéem a toog 5 ans yi muy gundaandaat, muy neex ci moom. Léegi après Diomaye moo nekk l'agneau du sacrifice, parce que après moom mooy wéet, du gis kenn, te bu bëggee dem présidentielle ngay xam ne Diomaye ànd tax kenn. Bu waree dem présidentielle ngay xam ne Diomaye àndu tax kenn. Gis nga Sonko fi mu ne, baa yëg nga ne Sonko nekkul di leen seetaan nii.
Seetaanu leen.
Déedéet, Sonko seetaanu leen de. Sonko toogul taal teleem di leen seetaan parce que talu leen. Sonko talu leen, talu leen. Moom xam nga lan la tal jamono ji? Tout d'abord li mu diglante woon ak askan wi ci la nekk nii. Foofu dama fay wax kii ni nu mu tudd Gadio. Ousmane Sonko mooy gouverner. Gouvernement mooy gouverner. Premier ministre mooy gouverner. Président de la République dafay déterminer la politique de la nation, article 42 Constitution sénégalaise, article 53 Constitution sénégalaise. C'est le premier ministre ak gouvernement bi, ñoom ñooy gouverner en quoi faisant? En coordonnant, en exécutant la politique de la nation, mooy l'action du gouvernement, ñoom ñoo koy doxal. D'ailleurs boo gisee keroog Waaw, moo tax ma ne la day faire gouverner, moo tax gouverner wul, day déterminer.
L'autorité du président de la République.
Xam nga, déterminer une politique de la nation ne signifie pas exécuter une politique de la nation.
Les ministres, c'est des exécutants.
Signifiewul aussi tamit, n'est-ce pas, coordonner une action, n'est-ce pas?
C'est des exécutants, quoi.
Très bien, ay exécutants lañ. Moo tax ma ne ñoom ñooy gouverner. Kii dafay faire gouverner, ñi ñooy gouverner, mais kii mooy faire gouverner. Donc léegi su ma ñëwaatee jool, xam nga lan ngay comprendre foofu? Temps yi lan nga gis? Suppression 19 entités yoo xam ne dañoo budgétivore ba pare inutile, amul ñu benn njariñ, yoo xam ne état war na ci yàqana lu toll ci 55 milliards. Loolu kan moo la ko annoncé?
Ousmane Sonko, mesures yi nga fi gis temps yëpp, réduction du train de vie de l'État, kan moo la ko annoncé? Ousmane Sonko. Réduction de la taille de l'État, kan moo la ko annoncé? C'est Ousmane Sonko, parce que liggéey boo xam ne mu ngi koy doxal. D'ailleurs, loi bi xam ne moo war a dem mercredi foofu ci Assemblée nationale, projet de loi bi, kan moo la ko annoncé? Kan moo ko porté? C'est Ousmane Sonko. Kiy doxal réew mii tudd Sénégal jamono ji, c'est Ousmane Sonko, parce que lu mu waxante woon ak askanu Sénégal, ne leen waxoon na ko temps yi rek, notamment ba mu demee Maroc, ne leen 80% yi xam ne yéen a ngi may dégg wala yéen a ngi dégg nit ñi, man maa daan ñëw jàkkaarloo yéen di wax ak yéen ba convaincre leen ba ngeen gëm ma, adhéré ci projet bi. Ba d'ailleurs looloo tax ku ma joxoñ ngeen topp ko. Bi Sonko di joxe Jomaay, jàppal ne 85% des Sénégalais xamuñu woon ko Jomaay. Bi ko Sonko di joxoñ, kenn xamu ko woon. Kenn mësul dégg mu discourir, maanaam mu yëkkati ay kaddu. Kaddu bi gars yi di bàyyi xel mooy meeting ba muy xaacu: "Dañ lay fal, yaay suñu candidat, dañ lay fal." Yuuxoom boobu.
Foo wëri ko.
Yuuxu boobu wër ko, wër ko, "Dañ lay fal, duñu ko nangu." Dañ ku ko waxoon jamono jooju ne ko yow yaa war a nekk président de la République du Sénégal, du ko gëm, parce que jamono jooju yaa ngi xaacu, parce que ki nga yaakaar, kii mooy sa leader ci wàllu politique, kii mooy incarné yow li nga bëgg. Waa joojee nga ne yow yaa toog, yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, face à la presse. Ah, très bien, mu ngi nii.
Gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Mu ngi nii.
Di leen wax ne ñii ñu lim fii, seen bakkan rot pour projet bi.
Mu ngi nii.
2021. Mu am ñu ci daanu ay jàmbaar.
Waaw waaw.
Am ñoo xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu.
Waaw waaw.
Ñii ñu dagg seen tànk.
Waaw waaw.
Ñii ñu dagg seen loxo.
Waaw waaw.
Ñii perdre seen bët.
Waaw waaw.
Bu amee lu mu bëgg, day mel ni ñooñu dañuy dee ci dara.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que di ngeen ko nangu?
Wallaay duñ ko nangu.
Est-ce que loolu di ngeen ko nangu?
Duñu ko nangu.
Kii mooy suñu candidat.
Dëgg la.
Kii mooy suñu président.
Ak 2020, ak teg ci 2029. Waaw.
Kii la ñu fal.
Waaw.
Kii la ñuy aar.
Waaw.
Demul fenn.
Waaw.
Day koy aar ba 2024 ñu fal ko, jox ko.
Waaw. Teg ci 2029 tamit.
Président Ousmane Sonko, Sénégal a ngi nii di la déglu.
Waaw, ñu Sonko nee na ma jël kàddu gi. Comme Sénégal Sonko la ñuy déglu, Sonko nee na ma mën ma jël kàddu gi. Kii moo doon xaacu, moo taxaw di xaacu. D'ailleurs yuuxom bi la Sénégalais yi bàyyi woon xel ñu bari sax pour mën a xam ne moom mii la.
Très bien.
Jamono ji kenn xamu ko, amul fenn fu mu toj. Tendeng moo ko gañee, Tendeng moo ko gañee njaga ñaaw, masul gañee fenn dans l'histoire. Ba ni mu nekkee président de la République, fépp foo taxaw ne wéewu, c'est grâce à Ousmane Sonko. Xoolal Ousmane Sonko ndeysaan ci charisme bi, xoolal taxawaay bi, xoolal ni mu taxawee, ngay xaacu ci kanam kii nekk sa leader, nekk sa patron, yàgg rayante, ngay topp ci ginnaawam, gëm ko, mu porter projet bi, jaar fu ne mu metti lool, nga taxaw xaacu. Kooku est-ce que war ngaa taxaw ba ñuy wax ndax da koy war wala waru ko ci àdduna? Moo gudd tànk, life bi moo gudd tànk. Si kan nga mën a amati confiance? Si kan nga mën a amati confiance? Koo xam ne avant ñu lay jàpp ngay dem prison, parce que xamoon nga ne dañ lay jàpp, nga def vidéo bàyyi fi, parce que xamoon nga ne yow doo bokk. Nga mënoon a choisir Alburax, mënoon choisir Daouda, mënoon choisir sama waa ji, mënoon choisir man mii, mënoon a bàyyi bu Cheikh Tidiane Dièye nga jël ko, Habib Sy nga jël ko, mënoon choisir Birame Souleye Diop, mënoon choisir El Malick Ndiaye. Nga ne yow da nga choisir Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Vidéo bi ñu teg ko mu viral, te jamono yooyu yaa ngi prison, ñu teg vidéo bi, nga ne sa choix yaa ngi ko porté ci, n'est-ce pas, ki xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne sax d'ailleurs sax moo la gën. Nga ne li tax nga choisir ko parce que yow yaa ko xam, loo leen dund la, nga am ci moom confiance.
Xëy na bàyyiwuñ ci xel. Depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République? Daan ngeen dégg loolu. Daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République.
Daan nañ ko dégg kay.
Alors man mënuma fonctionner noonu, bëgguma fonctionner noonu, xalaatuma fonctionner noonu. Xam lan moo tax? Parce que bu dee lorgner fauteuil, je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil, mais à regarder le fauteuil clairement, moom le premier ministre. Parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi.
Moom di 10 jours.
Te bàyyiwuma nag, te duma mos a bàyyi.
Moom 10 jours mu fal la.
Pour mu leer, dama ko yéene parce que xam ko, dem ko yéene parce que xam ne mën na ko, dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm.
Acca may ma Albourakh, jërëjëf.
Juste une question.
Jërëjëf. Non, may ma yeggali. Non, pas de question, pas de question, jàmbaar.
Revirement bi.
Non, no question.
La cause?
I'm telling you, let me keep on telling what I have to.
Let go, let go. Let go.
I'm really yeah.
Go.
Let me get focus. Waaw, léegi xoola, yaa ngi comprendre. C'est-à-dire Nga gis coono yëpp mu waxoon xaacu xataraayu ba ñëpp am ci moom confiance, notamment ki njëkk am ci moom confiance ci Ousmane Sonko. Tey jii suñu borom dogal ngeen génne prison, nga toog mu toog mu dëggal confiance bi mu am ci yow, renouveler ko devant tous les Sénégalais. Pourtant jamono yooyu ku nekk ñu ngi naan xoolal diw ni mu solo, xoolal diw nii. Ousmane Sonko bàyyi yooyu yëpp, focus si yow, topp ci li mu ci war a def yëpp mu def ci, ngeen ànd campagne. Mu mënoon a taxaw taxaw sa wet chaque instant ba lay jeune. Déedéet, defu ko de, dana jaaral nii ma jaar na li dem battre campagne ba ay fajar. Ousmane Sonko di rayante ba ay fajar ba jële ci feebar, ne serait-ce que pour nga devenir président de la République. Ousmane Sonko fal la gannaaw suñu borom. Ñu jóge ci loolu pour de manière ramassée, dama koy gaawal parce que daa am si lu ma bëgg a dem. Ñu bëgg a dem Ousmane Sonko lii xam ne mu ngi waajal muy élection législative. Ousmane Sonko xam bi mu xam gaay yi ak lii xam ne jot na ko dund, mu ne dew ma benn coalition, dew ma coalition Diomaye président, parce que dafa amoon lu ko daloon ci Yewwi Askan Wi. Mu ne Sonko li muy demee mooy bannière Pastef, Pastef mooy demal boppam. Moom képp moo wàcce sur le terrain dem ci huit pôles, pôle bu mu dem ak lam fay waxtaaneex lañ fa war a def ci boppam. Ousmane Sonko ba mu demee, suñu borom may ko mu campagne, campagne bu impeccable boo xam ne masul am si dans l'histoire politique de ce pays, mu am si 130 députés ba ñëpp te jamono ji mbir moom daf leen a yéem ba fi ñu toll nii. Te tey histoire jox na ko raison. Bu àndoon ak coalition heure bii ku nekk mu ngi naan démissionné naa ci parti wala bokk moon ci parti Pastef, man sama coalition Diomaye laa bokkoon, donc Diomaye am na tant de députés, Ousmane Sonko am tant de députés. Nekkuñu foofu jamono jii. Jamono jii fi ñu nekk tax même bu fekkoon dafa am benn militant Pastef bu ne day war Ousmane Sonko dem si Diomaye président, da ngay perdre sa mandat. Article 60 constitution sénégalaise moo ko wax. Képp koo xam ne da nga bokk ci parti, démissionné, n'est-ce pas, ci parti, da ngay perdre sa mandat ci foofu ca, n'est-ce pas, foofu ci Assemblée nationale. Léegi fi ma bëggoon a ñëw fa laa ñëw nii. Mooy dafa am lu xew lii nii. Gis nga, dama doon def rappel, le rappel profite aux croyants. Te fi ma ciy daanalee mooy yaa ngi fàttaliku bu baax a baax fi may duggee, fi ma bëgg dugg mooy dernier meeting présidentiel Caroline Faye de Mbour. Ousmane Sonko ne suma rak, projet bi dañ la koy dénk, bés boo demee ba nar a teg yoon dañ lay xëcc ne la suma rakk du fii, jaaral fee. Loolu Sonko def wala def ko? Sonko ay waxi démbam soo ko jëlee boole ko waxi tayam day méngoo. Amul keneen ci ñoom koy jël ay waxi démbam boole ko waxi tayam mu doon benn, manul ne. Yaa ngi nii di vaar sànq ba léegi bokkul. Sonko kenn du ko vaar, kenn du ko vaar. Ku ko vaar da ngaa dagg vidéo, mais kenn du ko vaar. Laajal Karim mi toogoon ca Karim Xrum Xax mi toogoon ca, n'est-ce pas, émission boobu doon jéem a vaar, fekk la mu doon wax, la mu tegal Sonko lu baax képp la te tayu ko. Pour xamal la ne dimension waa ji, le huit jot de manière ramassée, le huit jot mu taxaw leeral ay mbir am yoo xam ne daf ko tudd. Loolu nekkoon besoin de clarification, te ba mu ñëwee Assemblée nationale wax na ko, am lu leer nañ mooy coalition bi ca boppam am na ñu fay jéem a nekk di def ay manœuvres yoo xam ne daanaka arrangé wul Pastef. Kii xam ne moom mooy Diomaye nekkul kii xam ne moom moo jiite parti Pastef bay am prérogative di wax kan moo nekk coordonnatrice, kan moo war a nekk coordonnatrice wala kan moo war a nekk coordonnatrice. Ñu bëgg fa jëlee Aïda Mbodj teg fa kii xam ne moom mooy, n'est-ce pas, Mimi Touré. Loolu la Diomaye def te daf koo appliqué. Pastef wan leen gannaaw, créé ab tam te biir apte boobu mu ngi ci biir Pastef. Loolu tax le huit Ousmane Sonko ne la parti bi ñu ngi koy yaatal, ñu bari ñu ngi ñëw di adhéré. Am na ñu bari dañoo adhéré biir Pastef, dañ koo fësalul, ngeen koy dégg carrément de. Mais tey koo gisul pour de manière ramassée, nga xoolal koo gisul tey fii ci seen mbir moomu ñuy def, jàppal ne dugg na Pastef. Waa ji le huit la leeral lépp. Gis nga waa ji ngay gis nii mu taxaw nii le huit, gis nga li xew tey xamoon na ko. Le huit bi muy wax xamoon na ne lii day xew, amul leen lu ko ëmp. Gis nga Ousmane Sonko, ñun ñoo fi nekk di seetaan ay rediffusion, ñooy toogaat di seetaan naat, mais li ñuy seetaan nii wala li ñuy yëg nii, li ñuy gis nii, waa ji ba mu koy xam du tey. Moo tax kenn mënu koo nax. Moo tax ma ne tey du waa ji day toog di taal teleem di seetaan ñii, parce que xam na ñii, xam na li ñii liñ doon nas, xam na ko bu yàgg. Te lii mu nekk mooy massification bi mu woote gannaaw ba mu amee besoin de clarification, mbir yi leer nañ, mu leer ne rupture totale mooy am. Loo tax keroog muy wax ak yow cohabitation douce si la ñuy dundee nii. Ne la bu ñu demee ba ci biir, bu fekkee waa ji gis na ne arrangé du ma ko, mu dàq ma, ma dem fa ma newoon. Pour yow c'est anodin le fait que Ousmane Sonko suspendre son mandat.
Mais foofu war nañ fa yegg quand même.
Dinañ fa yegg. Xam faaw nit ñi.
C'est inévitable.
Faaw nit ñi yëg benn mbir.
Mënul ñàkk.
Faaw nit ñi.
Soit
Non, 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 non,
C'est inévitable.
Donc non, non, ma leen ma yeggal, ma leen ma yeggal, bu leen yàq émission bi waaye man kuy wax dama lay déglu. Non, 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 ça ne se passe pas ici, hein. Non, non, jàmbaar, non, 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 may ma rek, may ma rek jàmbaar. Sànq bi ngay wax 40 85 milliards minutes, dama toog ne nii rek.
Allez-y.
May ma yeggale, waaw, may ma yeggale rek. Ma ne Ousmane Sonko ci boppam Li mu bëggoon mu leer, leer na te kenn mënu ci dara. Mooy lan? Jomaay jël na yoonu boppam, mook ña mu àndal, mook ay Mimi Touré et consort. Ousmane Sonko mu ngi fa mu newoon ak Pastef. Ñu ngi def seen massification bu rëy, ñu ngi waajal seen placement de carte de membre. Instant bi plus de 400 000 cartes ñëw na, am na ak la ca waajal tegu, mu ngi ñëw. Birame Souleye Diop mooy présider, n'est-ce pas, vente bi, mooy présider placement bi. Foofu la Pastef nekk. Loo tax Ousmane Sonko ne leen ñii bu leen attardé wul sax si ñoom, coalition boo xam ne mën nañu gagné cabine téléphonique. Fi mu ne Ousmane Sonko dafa focus, patriote yi dañu focus te kenn du leen divertir. Gis nga yii nii, yii di xew nii, yii du man naruma ci woon sax prêter attention. Soo ko indil woon sax, man mën naa cee bañ a wax, parce que kenn focusul ci ñoom, parce que amul lenn ñuy représenté ci réew mi, amul lenn loo xam ne ñoom ñu ngi koy représenté ci réew mi, amuñu benn poids électoral. Sunu boroom moo def li muy def ci Ousmane Sonko. Dalay neex moo am, mu naqari la moom moo am. Ousmane Sonko, wàllum politique ci réew mi moo ko téye ci loxoom. Daf lay neex moo am, mu naqari la moo am. Da ngay gis nag am na ñoo xam ne d'accord uñu ak Ousmane Sonko li muy def, mais ñemee ñu ko wax carrément. Dañuy tourner autour du pot, way di teg xel la nangam nangam. Soit da ngay d'accord ci li Ousmane Sonko di def, wala nga ne d'accord ma ci Jomaay, li Jomaay di def loolu laa d'accord. Mais mënoo neutre, comme la ma sama sëriñ la ma daan wax, sama turandoo, sama sëriñ sëñ Cheikh: boo déggee nit ne la je suis neutre, nekk neutre contre kii? Kenn neutrul. Situation bii xam ne fa la réew mi toll, képp koo dégg muy layam layam rek contre Sonko la. Koo dégg muy layam layam rek contre Sonko la. Sonko li mu wax keroog dafa leer nañ, te man mii sama saar bi moom.
Ah, mais nee na fii moom kenn du fi tudd Sonko moom, Diomaye rek lañ fay tudd.
Waaw, buñ tuddul Jomaay, kuñ fi tudd?
Ah.
Ñoom ñi nekk fii nii, seen ndaje mii, buñ tuddul Jomaay, ku ñuy tudd? Jomaay war a jàkkaarloo ñoom, ñu war koo wax wax joo xam ne dina ko neex ba mu jëlaat stylo bi. Le pouvoir de la plume, celui qui nomme aux emplois civils et militaires, article 44, 45. Boo ko waxul lu ko neex, lu muy def? Da nga koy wax ba pare article 49, parce que mooy nommé ministre. Boo ko waxul lu ko neex, lan lay def? Jomaay lenn laa bëgg ci moom instant bi, mooy lan? Mu leeral mbir mi, mu leer gannaaw ba Sonko leeralee. Mooy lan? La mu doon njurum njurumee ci ndog yi ñu doon organiser, mu toog fii.
Jàpp nga ne tey moom dina ko leeral?
Loolu laa bëgg man.
Tey moom rendez-vous la.
Loolu laa bëgg.
Oui.
Donte ki yore communication bi leeral na ko, neewoon na samedi gi ne ñëpp xaar, samedi dina yëngu. Loolu lañ bëgg mu leer. Diomaye ne carrément, mu wax ko publiquement, ñun di ko dégg, mu ne la candidature d'Ousmane Sonko ne m'engage pas, ñu dégg ko. Mais aussi mu ne maintenant damay préférer focus ci coalition Diomaye président, nekkatuma ci Pastef, wala bàyyi naa Pastef, wala gis naa ne daal ñun élection buy ñëw, ñun Diomaye président, ñun ñooy demal suñu bopp. Day gën a leer ci xelu Sénégal. Te boobaa man sama genre dañ naan alhamdulilah, sama genre bi dañ naan alhamdulilah, parce que Diomaye jamono jii nii, maanaam mu puus mu génne Pastef sax moo gën mu nekk Pastef, parce que sinon day gën a jeexal xol yi ba pare di continuer di parallèlement bëgg a liggéey fee. Loolu mënul ne. Coalition bi jamono jii da ngay jàppee ne dafa am opposant. Kan mooy sa opposant? Mooy parti Pastef. Nañ ko wax te dee. Parti Pastef jamono jii moo may ma ma yeggali, jàmbaar, may ma yeggali. Parti Pastef jamono jii moo jàkkaarloo ak coalition Diomaye président. Buñ dëggale seen bopp, ñeme seen bopp, ñeme bu baax a baax, nañ wàcce sur le terrain ba pare ñu assumer. Mais amul kenn kuy nekk ci gannaaw diw wuy di wax naan wuy pourtant amul problème, pourtant Sonko warta lii wala waru wax ci Sonko. Sonko la ñuy wax, kenn mënta fexe ba jàmbaar. Sànq maa lay dégg nga ne wuy débat yi war nañ dépasser ay Sonko. Fii réew mi toll nii, Sénégal li koy doxal turu Sonko la ak ci lépp lu muy def chaque jour. Saa suñu xëyee, yow mii bul woon Sonko jamono ji pour nga am la wax problème lay doon ci réew mi, parce que doo am matière. Journaliste nga de, mais boo xëyee waxuñu Sonko, mënoo am matière. Yax say confrères doo leen am matière, parce que celui qui crée l'actualité, c'est Ousmane Sonko. Loolu suñu borom moo ko def.
Mais matière
May ma rek, may ma rek ma yeggale. May ma rek, Waaw, may ma rek, may ma rek.
Question de choix la.
Boo waxoon leneen kenn du la gis.
Question de choix la. Matière bëri na, matière bëri na.
Déglu rek. Déglu rek, déglu rek ma wax la. Déglu, déglu rek.
Énormément à parler dans ce pays.
Déglu rek. Déglu rek, déglu rek ma ñëw, déglu rek ma ñëw.
Déglu.
Déglu rek, waaw, déglu rek ma ñëw, déglu rek ma ñëw, déglul ma ñëw. Tey jii nii, kii xam ne moom moo tax gars yi di dem ci émission di toog di wax, c'est Ousmane Sonko. Am na leneen loo xam ne boo ko doon wax kenn du la seetaan, deux vues doo ko am. Kii tax ngay mën a am 5000 vues, kii tax nga mën a am 20 000 vues, kii tax nga mën a am XXXL vues, c'est Ousmane Sonko. Te loolu c'est valable pour média yëpp.
Journalisme du pour ay vues.
Kon kooku waa déglu rek.
Désolé.
Déglu rek, ah déglu, dama lay wax rek, dama lay wax, dama lay wax rek, dama lay wax rek, dama lay wax.
Informé la, sensibiliser la, Du pour
Kuy wax ku ko kuy wax ku ko déglu la bëgg, kuy wax ku ko seetaan la bëgg. Dama lay wax rek, dama ne la Sànq dama la dégg nga am loo wax ci Ousmane Sonko ne way chaque jour ñuy wax ci Sonko, parce que Sonko li xam ne mooy tax ñun ñu dem ci développement, moom moo ko yor, moo yor projet bi te moo koy doxal, te ci yoon boobu la nekk.
Vue.
Dañ koy gën a aar, nañ koy aaree nag, parce que dañoo xam ne kii c'est une bonne nouvelle pour le peuple sénégalais. Dañ koy gën a aar pour 2029 mu devenir candidat, bu devenir candidat nekk le président de la République de ce pays pour réew mi mën a naat. Mais pour l'instant dafa am yu bari yu ko bloqué. Loo tax saawaay doon wax naan day jéem a, n'est-ce pas, yokk ay pouvoir am, ba fi ñu toog yokkul benn pouvoir bu jëm ci Ousmane Sonko. Loo tax Ousmane Sonko ci boppam xamaloon la keroog bi mu génnee ne la du un premier ministre super fort. Tey jii ñu ngi wax primature, la primature est super forte. Lan moo tax la primature est super forte? Parce que c'est l'homme. Kan mooy l'homme? C'est Ousmane Sonko moo fa nekk di ko incarner, di exercer la plénitude de ses pouvoirs, di exercer la plénitude, n'est-ce pas, de ses fonctions. Loo tax réew mi toll fii ba bi ñëwee ba léegi amul lenn lu yokk, au contraire dafa am ay mbir yu wàññeeku, wàññeeku, wàññeeku. Saa suñ xëyee nag jëmm jooj faaw ñuy wax ci moom, ndax réalisation yi muy def moo bari, moo ñuy pousser à ce que ñuy wax ci moom ak ñi koy war tamit. Képp ku ko war dinañ ko teg ci table te dañ koy waxtaanee fii ba déwén. Loo tegaat?
Loolu vous êtes libre.